Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaa konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëw ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu di ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Muy salaatu gu am solo, salaatu gu jotal, di salaatu goo xam tamit bari na ngëneel lool. Bu ñu demee ci Qurratul Ayni, nee na ku ko saxal googu julli, ku ko saxal bis bu ne 100 yoon, 100 yoon, dana gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw. Kon képp ku bëgg a gis yonante bi ci lu dul ay nelaw, na ko saxal 100 yoon. Gis naa am ñu wax tamit ne ku fexe ba di ko def 500 yoon ci journée bi, moom itam bala ngaa faatu nga gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñooñ bu ñu tolloo ci sukuraat fa la ñuy gisee yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye gis yonante bi moom ci lu dul nelaw, Yàlla bu ñu ump, Yàlla nan ko am. Loolu mooy xaayatul munaa. Loolu sax ku fa àgg ci ni sufiyanke yi waxee, ku fa àgg mooy weesu nga yàqule. Xam nga da ngeen dégg ñaan diw waliw kaamil la. Waliw kaamil mooy waliw àgg ci gis yonante bi ci lu dul ay nelaw. Gis nga waliw bu ko Yàlla defalee mu nekk maftu alayhi, ñu dindil ko voile yi, mu jàkkaarloog lépp. Su boobaa mi ngi ci xatar wu mag a mag. Nitu Yàlla yëpp dañuy tiit ci moom, ragal ci moom ay gàllankoor. Waaye nag bu àggee ci gis yonante bi ci lu ay nelaw nag, ñoom ñëpp seen xel dal, xam ne kii weesu na yàqule. Kon loolu nag lu koy maye, jar naa fonk, muy salaatu gi. 100 yoon bis jot nga saxal ko te Yàlla tax, da nga gis yonante bi ci lu dul ay nelaw. Mu tàmbale ko ci allahumma, yow Yàlla, yow mi soxlaal kenn dara, ñëpp soxlaal la, na nga julli ci yonante bi te julli yonante bi, na nga julli ci yonante bi te julli ci yonante bi. Bu jógee ci sunu borom jëm ci yonante bi, mooy mu di ko tagg ci almalul axlaa. Na nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy borom sang, mooy borom tedd nga. Lii day wane wàccuwaay yonante bi, ne moom mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, mooy ki ci gën. Muhammad nag mooy ki nga xam ne mooy aw turam te mooy ki bari lu muy cant. Waaye abdika, sa jaam, loolu dafay feddli ubuditu nabi. Te baatub ubudi gi, jaam gu sell, mooy maqaama mi nga xam ne moom itam mooy gën a màgg wu nit ki mën a àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccuwaay yi gën a sori ci moom, bam fa àggee sunu borom da ko melal ci jaamam. Fa awha ila abdihi ma awha, fa awha ila abdihi ma awha, tabaaraka allazi nazzala furqaana ala abdihi. Ba may rayaan sax, subhaana allazi asre bi abdihi. Kon mu ne abdika, waaye wa nabiyika, moom nga jox annubuwa, moom nga deey. Te ba nga koy def booba nag Aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban. Waaye wa rasulika, mu junju risaala gi ko sun borom jox, mu jëmale ko ci mboolem mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Waa kay, aaya boobu la. Annabiyul ummi mooy yonent bi nga xam ne daawul munta jàng, munta bind. Lii nag ihjaasun ilaahi la, te moom ci moom la Yàlla wàcce alquran, doon ci moom la wàcce alquran. Loolu nag ihjaas kimtaan gënu ko rëy. Loolu nag dafay tegtale dëggug nubuwatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi, ak ci ay ñoom, wa sahbihi, ak ci sahabaam yi, wa sallim. Kon Salaatu gi mi ngi nii, liñ ci tudd ci njariñ doy na sëkk di ko saxal bis bu jot 100 yoon, nga gis bala ngaa faatu nga gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ay téere yu indi 500 yoon, moom itam boo ci saxal baax na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.